Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Yéen a ñëw nii. Fatima moo jóge gaañ. Fatima Mbuub ah.
Wala mu ñëw toog nii.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Non, mu góor ñëpp jóge foofu rek. Yéen déplacé wu yéen.
Mën nañoo wàcc wala ñu
الله
Waaw,
ci kaw
أكبر،
yéen dem ci kaw. Waaw,
moom mu def.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله
yéen dem ci kaw, moom ñoom ñu ñëw fii. Non, yéen di woo jigéen la. Yéen dem ci kaw.
Waaw, na toog nii.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Toogal nii. Door toog, waaw, toogal rek, duma kii, duma bokk. Bu liste bi nii rek la.
Ku ci pare rek da nga koy jox saxaar
Léegi yow dangay kii pour ki koy wax shahada nga waxaale
waaw, pour ki koy wax saxaar léegi fi ngeen toog. Waaw.
Ku ne benn rek lay tari.
Set, waaw, ku ne benn seen tur papa, seen turu yaay.
Waaw, ak suñu tari.
Imam ratib, chef de village. Fa tabaarakallaahu, sëñ Mamoor, xam naa 3 minutes yi ngeen ma jox rek moo ma xaw a jaaxal, ndax li ma ëmb indaale ko, bëggoon koo imbi, xam naa ni fa 3 minutes dina doy waar.
Tënk ko rek, c'est bon.
Ndax wax dëgg Yàlla, jataay bi dafa taaru taaru boo xam ni su na sañoon dañ ñuy may tuuti rek nu am lu ñu seede ci soxna si nga xam mooy soxna Zeynab Thioune ak Baye Cheikh Ahmad Tidiane Mboup, suñu xarit, suñu soppee.
Mais jàngalekat nga dina baax incha Allah.
Dafa am benn bindkatu tubaab bu wax ni: "Nul n'a le droit de passer sur cette terre sans y laisser des empreintes qui recommandent votre mémoire à la postérité." Mu amul kenn koo xam ni war ngaa dund ba faatu te bàyyi woo ci àdduna loo xam ni su ëllëgee loolu lañ lay xoole. Bi sama xel demee ci wax boobu, li sama xel njëkk a daj mooy taxawaayu mag ñi, taxawaayu ñooñ alquran. Sama xel delluwaat daj liggéey bu rëy bi nga xam ni soxna Zeynab Thioune ak sëñ Cheikh Ahmadou Tidiane liggéey noonu ko ci waar woowu. Ndax ca démb ba tey, képp koom xam ne mas noonu laa naw ci diine, alquran rek a tax mu defal ñu ñu rëy. Fi ma toog nii, wàññi naa juróom-ñaari kaang yoo xam ni ci ëttu maam Tutaan Sekk, soxna Zeynab moo tax ñu mokkal alquran. Loolu defal nañu loo xam ne mënuñu koo fay. Kon ñu ñëw ci turu waa kër maam Tutaan Sekk gépp, waaye nag ñëwit ci turu sunu doom ji di Seydina Alioune Mboup, ndax baayam moo nu woo, jaarale ko sëñ Adama Seck, jox ñu enveloppe bi. Suñu mag sëñ Pape Seck gunge ñu, ñu ànd ak sunu bàjjan soxna Nday Seck jóge Xombol ñëw, ànd ak soxna Nagay Ñang, ànd ak njaboot gi yëpp, waa Cekkeen gépp, ñu ñëw ngir ndokkeel soxna Zeynabu, di ko xamal ne gis nañu li mu ñu defal. Yal na Yàlla gën ñoo teel kóllëre gi ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci daara ji, Yàlla defal ñu ndimbal ban mën ko àggale. Am nañ ci yéene ju rëy.
Amin amin.
La leen li ci des nag mooy lii mënu la jox. Wax dëgg Yàlla, dañoo am kersa sax tudd ko, ndax lim ñu defal na mu toll.
Ok.
Fa tabaarakallaahu, 20,000 moom la ñu sëñ Xaadim bu joxoon, jaarale ko sunu bàjjen, ñu nan ko jox soxna Zeynab.
Très bien.
Di ñaan daara ji Yàlla na Yàlla def mu bokk ci daara yi ñu gën a dégg ci réew mi.
Amin.
Fa tabaarakallaahu, ñi nga xam ne ëllëg ñoo war a téye réew mi ci diine, téye réew mi ci wàllu àdduna, ñu ci ëpp Yàlla nañ génn ci daara ji. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu rafet. Influence ñu bari ñu mokkale alquran. Kere bi mokkale la Oustaz Alioune Gueye nii tey lay soog a gis jigéen ci Thiénaba ju mokkal alquran. Kon loola mooy dox ba léegi, dañ koy bàyyi mu ànd ak mbokkum daaraam yaa Sayda Soxna Aïcha Gassama, ñu ànd jugg seeni kaang. Kon mbir maa ngi noonu, tafaddalu mashkura.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp ñu fi teew, di leen sargal, di leen ziyaara, di jël nuyoo boobu di jéggulu ñépp, di ko teg ci loxo sëñ Cheikh Mboup Alquran, suñu waajur bi nga xam ni moo ñu jàngal Alquran ba tax tey ñu mën a toog di saytu ay dongo yu mokkal Alquran. Nga xam ni dañ koy compter ci gaa yi nga xam ni Yàlla dafa wax ci ñoom ni minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Yàlla nee na fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal teranga àdduna ak àllaaxira, waaye di ko ñaanal tamit soxna Zeynab. Yàlla moo garanti fayu kuy jàngale alquran. Ni muy terale boppam terale ko alquran, noonu lay terale ki nga xam ni mooy jàngale alquran. Day na rek ñu ni liggéey bi Yàlla moo ko ci jeetu. Arrahman allama alquran, Yàlla moo njëkk a jàngale alquran. Kon dañuy continuer rek mubasharatan ci saytu dongo yi nga xam ne ñoom ñoo mokkal alquran ci dufa ren bii, macha allah. Dongo bi ci jiitu di Alxaaj Seck, bismillah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wa huwa alladi ansha'a jannatin ma'ruushatin wa ghayra ma'ruushaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Imam Ahmad Seck kaay wuy ci taabal ji fii. Imam Ahmad Seck.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
حسبك.
صدق الله العظيم.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Akasa bu paree bu ma lay wax rek dinaa wax ak moom, dinaa wax
أعوذ بالله من الشيطان
Lal.
bu ma lay waxee nan xool su ma demee bay laal caméra mun ma bàyyi
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
boo demee bay laal caméra mun ma bàyyi. Waa léegi jox ma photo baa nga jox ma ma photo.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Soxla nga Moom nee na ndawalu karaw yi filmé ko te dina photo.
قيما لينذر بأسا
Boro boro boro, dee xool booy, dee xool booy, jëlal photo moo leen day fay.
شديدا من لدنه
Ah waaw photo waaw bul photo.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون
Taal saa tamit day photo.
الصالحات أن لهم أجرا حسنا
Mënut a filmer. Bii mënut a filmer. Bii taal na si.
Kii day filmé ci koor gi programme
ماكثين فيه أبدا.
ci koor gi moom laa yoon.
وينذر الذين قالوا اتخذ
Mais kee xooluñu ko, ñun xooluñu ko.
Yow sama caméra bi nekk kër ga.
الله ولدا
Xool ñu liggéey ñi laa xool. Xaaral ban xool ñu fii, man leen xooluñu leen.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. صدق الله العظيم.
Al Quran Sëriñ Alpha Sarr moom la ni woo mu ñëw jox ko sahaadaam. Sëñ Alpha, bismillah, ñëwal nga jox ko sahaadaam.
إن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العظيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Barkel ñu ngi woo Amira soxna Khoudia Dieng mu ñëw joxal ñu ko sahaadaam, mooy diplôme bi wane ni macha Allah soxna Khady Ndiaye jar na ko, jar na sax lu ko ëpp. Waaw, macha Allah, man ko téye foofu ba ci kanam. Waaw, macha Allah. Ni moom mooy shahada bi wane ni soxna Rama mokkal na Alquran.
عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
وقال لأوتين.
من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. صدق الله العظيم.
Day dem toog sa kii tan ak sa papa.
Day xaar. أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما صدق الله العظيم.
Yaa Seyda Soxna Zeynab Cuun ak.
Kàddu jaajëfal moom mën na bañ a gudd parce que loo wax loolu ngay waxaat. Xam naa fi may jëkkee sax mooy ci sunu parents d'élèves yi. Lépp lu ngeen fi gis mu taaru wala lépp lu ngeen fi gis mu aw yoon rek, sunu parents d'élèves yi la, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Bu jógee ci parents d'élèves yi, jaajëfal sunu dëkkandoo yi. Sunu dëkkandoo yi ubbi nañ seen kër yi, ubbi nañ seen dënn yi, macha Allah, dalal gan ñi. Dépensé ci ñoom sax loo xam ne ñun yëguñu ko nag far. Imaam, ñu ngi jaajëfal bi dañ koy fab teg ko ci loxo présidente soxna Aysa Mbuub ak soxna Aysa Faye, soxna Yande may nekk ci kaw taabal ja, xam ni toujours ñu ngi foofu. Waane ni ñuy taxawoo daara ji, macha Allah, kenn mënu leen a fay ci loolu. Waane duñ wax mukk nag ba fàtte soxna Aram Gueye fële ci Caajaay, ay taxawaay mi rafet loolu, macha Allah, ci daara ji. Di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla barkeel. Waande di jaajëfal yaa Seyda soxna Zeynab. Soxna Zeynab, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bis ñëw rek ñu conférence ba pare, xale yi wala parents yi ku nekk di jëkkante naan la ren moom maa lay yóbbu Màkka. Ñu ngi la koy ñaanal ca luñ la yéene la nag. Moo leen njëkkee am billet bi nag, incha Allah man maa lay jëkk a yóbbu sa bopp bu soobee Yàlla. Xam naa Imam Mamor di jaajëfal suñu gan yu tedd yi nekk suñu ginnaaw. Jaajëfal boobu mun ko fabee teg ko ci loxo sëñ Xaadim Cuun, day mat sëkk, ndax sëñ Gueye mi, macha Allah, teraanga yi muy defal fii ci bis bi, kenn mu sëñ Modou Gueye kenn mënu lim yooyu. Waane sëñ Xaadim kenn mënu koo fay. Adja na fi Njaay Cuun moom it dañ koy jaajëfal bu baax. Day nekk fa mu nekk ci Thiès di nas ak a nocc ci daara ji, moom Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Alaaji Omar Cuun, macha Allah, ñoo ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla dolli ko tawfeex, dolli xéewal yu bari. Sëriñ Mbacke Ndiaye léegi la jóg moom it, macha Allah, di suñu ndijaay nag, macha Allah. Ni mu nekkee ndijaayu ñoom Nafi Ndiaye, ñun noonu la nekk suñu ndijaay. Borom këram ak borom këram Nafi Ndiaye ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Boo gisee yëngu yi yëpp am lépp nag, Adja Nafi Ndiaye moo coordonné loolu. Nafi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal sama nijaay. Suñu xol sedd na guy nag. Suñu mag gii toog ci suñu kanam, ni nga waxe woon suba, yaa sagar lañ koy xoole, muy soxna Ayda Mbène. Day ñaan Yàlla bis ñëw nga ànd ak moom yóbbul ñu ko Màkka. Mi ngi suñ xel nag te ñu ngi lijjanti lu mel noonu. Incha Allah fas nañ ko yéen teg ko sa loxo nga yóbbul ñu ko baytul xaraam, incha Allah. Jaajëfal nag ustaas yi ak sëriñ daara yi ak ñiy jàpp ci daara ji yépp nag, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Waa sapeur yi gis nga leen, ñu ngi ñuy taxaw depuis ca suba ba léegi ñu sécuriser nit ñi. Waa gendarmerie gis nga leen depuis ci suba ba léegi ñoom, macha Allah, ñu ngi taxaw sécuriser nit ñi. Monsieur le maire sànq la fi jóge ak délégation bu rëy, tuwaat fakàlla, fàttewuñ kenn. Mais duñu wax nag ba teeral te ñaanaluñu sama doomi bopp Alpha Alhamin Sarr, macha Allah. Si Alpha Sarr, dañuy ñaan Yàlla at mu jot nga dem Màkka nii Maam Mor di introsé nii ca Màkkatal Mukarram, nga nekk fa, nekk en liaison direct ak Thiénaba TV. Ñu ko la koy ñaanal ak sa équipe yëpp. Waaye sëñ Babacar Mbaye Niang, yooyu ñu ngi lay ñaanal bu baax, yal na Yàlla barke liggéey bi te yokk matériel bi ba nga xam ne nag sax nag rajo boo xam ni Thiénaba Seck lañ koy tuddee. Yow bu Maam Mor Mbengue dem Màkka yi ngeen di ànd ak moom. Di jaajëfal bu baax, macha Allah, mbokk yëpp. Waaw, xam nga am na koo xam ni ima kii soxna Zeyna bu nee na naa jaajëfal sama bopp. Jaajëfal sama bopp mooy man naa jaajëfal Imam Ahmed Seck. Su ma ko bëggee jaajëfal, damay jaajëfal sama bopp rek, yem ci fu mu jeex tàkk. Ah, Oustaz Abdoulaye, macha Allah, noonu lay taxawoo liggéey bi. Man boo gisee sonnatuma ci liggéey bi, xale yi ñoo tax. Te nag loolu lañ bëggoon nag, ñu ngi koy sant Yàlla baax. Waaye nag ki nga xam mooy Imam Mamor Mbengue, ñëpp xam na ni man maay moom, moom mooy man. Bu taxawee fii ci daara ji bëgg li muy def wala bu mu wax, bu dikkee wax ba pare loolu pare nañ ci, bu dikkee def ba pare loolu pare nañ ci, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal agence Baye Dame Voyage, Yàlla na jëm ca kanam, parce que lu mu gën a jëm kanam waa Thiénaba gën a dem Màkkatal mu kanam. Di ñaanal tamit nag suñu doom Seydina Hamza Mboup mi nga xam ne incha Allah fas nañ yéen a bàyyi ko liggéey bi nag mu doxal ko, ñun ñu toog ci wetam di ko jaajëfal. Waande duñu fàtte mukk nag yaa Seyda yi toog ca suba ba léegi, Ñëw toog nekk wéttuñu ci béréb bi. Ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla suqali daara Alxuraan yëpp ca boole ci suñ daara ji, suñ njaboot yi yal na Yàlla barkeel leen. Ba xam nga imam soxna Zeynab dama ko waroon a jox rek moom mu jàll. Xam nga du ma wax mukk ba daaneel ca tudduma sama jarbaat DG Momar Gueye. Daara ji ñu nekk nii ak këram la mu may ñu ko nii sama nijaay toxal fi daara ji, sa daara ji xajatu sa kër ga. Ñu ne ñu fab daara ji jox ko Yàlla. Waane nag suñ parrain yi nga xam ne commencement ba fee ñoom la, Adja Soxna Gueye Mboup, Sëriñ Mass Mbeng, ñoom kenn mun leen a fàtte ci daara ji macha allah. Xanaa di ñaan ñoom it Yàlla barkeel seen liggéey, barkeel seen njaboot, dolli xeewal yu baree bari. Imaam xam naa to su ma toppee di wax ca li may wax ne lépp benn baat la, day nuroog la ma jëkkoon a wax rek. Jaajëfal nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, di ñaan Yàlla may ñu fekkwaat ko déwén yu baree baree bari.
Pare marem, pare marem, pare marem.
Sunu parrain bi macha allah ak sunu marraine bi macha allah, sunu marraine bi dafay jiitu si nag, dafay jiitu si moom ak Adja Ndeye Fatou Sall macha allah, dafay jiitu si barki démb yéen doog ñun ba ngoon indi fi teraanga yu baree bare.
Adja Ndeye Fatou Sall barki démb la fi ñëw.
Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla barkeel liggéeyam, barkeel njabootam. Xamay wàcce sama kàddu foofu rek.
Rendre hommage waa kër Baay Cheikhou Thiané, Cheikhou Thiané,
Waa kër Baye Cheikhou Thiané, waa kër Baye Ibra Penda Seck, kenn du ko fàtte, moo daan neexal kii bi ak ni kii sëñ Dambub.
waa kër sëñ Dame Mboup,
Waa ne duñ tëj suñu wax mukk nag te ñaanalul suñ baay
sëñ Assane Ngom, sama goro, sama goro sëñ Assane Ngom.
Ibrahima Mbub. Waa ne nag sëñ Assane Ngom bale nga xam ne sama partenaire bopp la, moom nee na yow sama waayu bopp nga. Moom barki dem la ma woo di ma fàttali conférence drone bi ngeen gis muy naaw noonu la koy indee, te bu dikkee day defar ba pare rek daal di dem yoonam.
Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, drone bi xam nga lan may fàttali?
Waaw.
Dañoo nekk Makka, weer wi feeñ, sëñ Cheikh naan ndax gis nga drone yi ci kaw, sama xel dem ci drone nu Alaaji Assane Ngom. Kon macha allah Yàlla ko drone ca Makka, sëñ Cheikh àggale.
Amin. Sëñ Assane mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di jaajëfal ñëpp, bàyyiwun kenn ak sama dooy bopp yi nga xam ni ñoom ñooy jóge ba fële ba Mboro ñëw baasal ñu baas te duñu yàkkamti, duñu précis, te niñ ko bëggee noonu lañ koy defee. Ñu ngi ñaan Yàlla barkeel seen liggéey, barkeel seen njaboot. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فادح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.